Ci lii ñuy taxawal tey yëpp, ñëpp xam ngeen ni Conseil national, daanaka constitution bi wala représentation bi ès qualité la. Da ngay nekk membre bureau politique, nekk membre Conseil national. Da ngay nekk député, nekk membre Conseil national. Da ngay nekk coordonnateur départemental, nekk nga membre bi Conseil national bi, muy fii, muy diaspora bi. Noone lay demee. Waaye lii ñu taxawal tey, li ko jiitu woon te mu amoon solo mooy li ma tudd, ñu fexe ba règlement intérieur ñu valider ko. Kon lii ñuy taxawal tey, la ca jot a yemb la ñuy jàllale. Processus de désignation de leurs membres, masalan lenn ci diaspora bi, loolu amul problème. Saa suñu paree rek ba dëppoo, bu ñu désigner ki mu doon day ñëw. Kon lii moo ne woon ci motifu daje tey bi. Def nañ ko ci jàmm, ci tey ak ci dal, ci niñ ko yàgg xamee ci Pastef bu ñu dajee suñu biir. Ma ne woon nag lii prétexte la aussi pour ma waxtaan ak militants yi, militantes yi, sympathisants, sympathisantes yi et au-delà waxtaan ak réew mi. Dinañu waxtaan teg ko niñ ko daan defee, ci dëgg ak dëggu, ndax lii ñu yor tey, ñun ñépp am nañ ci responsabilité. Waaye dama jàpp ni man mii dama ci am responsabilité morale bu bokkul ak responsabilité kenn nag. Dama teg ko foo xam ne yéen ñépp xam ngeen ko. Kon jaadu na lay sama rôle saa su ne ma koy def, ndax man pouvoir taxuma daw, feesul sama bët. Alal taxuma daw, feesul sama bët. Defar réew mi rekk moo ma ñor. Te loola ak ku ma koy jëflanteel, dama koy teg ci dëgg rek. Léegi nag sama wax mun naa ñagas li nit ñi wax, waaye duñu musa ne waxam incorrect na ndax saaga na wala xaste na. Dafa fekk dañoo nekk ci réew moo xam ne léeg-léeg problème dégg-dégg day am. Moo tax dinañu waxtaan teg ko ci dëgg. Ma koy def ci ñaari poñ. Fàttaliwaale Sénégalais yépp. Poñ bi ci njëkk mooy fàttali sama bopp, fàttali leen yéen ñii fi teew, waaye fàttaliwaale mboolem seen militant Pastef. Jël seede nag askanu Sénégal yépp, parce que ñoo woote woon ne nun nag defuñu politique politicienne. Ñoo woote woon delloo suñu politique fi nit ñu baax ñi, nitu diine yi sax laa waxoon, teg politique, mooy teg ko ci njub kese ak njëriñu askan. Te lépp luy mbirum jëmm ñu teg ko fële.
Def naa loolu la ñu woote woon. Lan moo ne woon suñu engagement politique? Gëw ma ni ñi toog ci salle bi yépp, gëw ma ni ku bokk ci Pastef am na ku war a gën a mun a taxaw wax lan moo ne woon suñu engagement vis-à-vis de askan wi que man mi. Ndax Yàlla def ñu taxaw parti. Musuma laaj kenn ne ko dama bëgg a jiite parti bi. Ñu daje ñoom ñépp ne maa leen doy ci jiite parti bi. Musuma xëccoo poste président te duma ko xëccoo. Bañ ko tegee sama loxo, mu wéet ak sama bopp ne jàpp naa ni lii lu may layoo la. Donc naa ci jiital fulla ak ngor ak njub ak bëgg réew mi. Ñi ma àndal yépp nag, ma essayé leen tette ci loolu, teg leen ci loolu, parce que noonu lañ joxe insuffler parti bi son âme. Doore nag ci zéro. Ba ñuy door politique, koo ne woon Ousmane Sonko mu ne la kuy kooku, koo ne woon Pastef mu ne la xanaa daayira la. Ba ñuy door politique, daan nañu wër kan moo ñuy ubbil bunt pour ñu am benn émission pour mun a wax Sénégal yi dégguñu, ndax amuñu woon passé politique, mosuñu woon bokk ci parti. Waaye ñu gëm ko, nekk ci ay benn benn di ñëw ba yegg si fii tey. Waaye lan moo tax Sénégalais yi dégluñu, dégguñu ba tànn ñu suñuy biiru moroom? Loolu buñ koy di fàtte mukk nag, ndax tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir. Mbokk yi, pouvoir dafa doy waar. Pouvoir jafe naa mucc. Tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir. Lan la ñu waxante woon ak Sénégalais yi? Waxoon nañ ak Sénégalais yi ni la ñu jiital mooy souveraineté, mooy moom suñu bopp, am suñu sañ-sañ. Parce que réew imma da ngaa indépendant wala indépendant wu. Waaye li ñu njëkk a woote mooy souveraineté. Souveraineté nag tekkiwul autarcie. Dañoo ne réew moo xam ne léeg-léeg ñu jàkkaar lool ci wëlbati rek la ñuy nekk pour essayer jaxase xelu Sénégalais yi. Souveraineté tekkiwul ni da ngaa tëju ba doo jëflante kenn, ñun mësuñu ko wax. Souveraineté mooy donte da ngay jëflanteeg nit, wala bu dee dañ koy jël état ba état, donte da ngay jëflanteeg état, na doon ci respect mutuel. Benn, na nga am ful la sàmm sa intérêt réew. Ñaar, ñaare bu dajee, amul réew ci àdduna boo xam ne mënoo jëflanteeg moom. Nit ñi léeg-léeg dañuy tudd réew mi nga xam ne moo ñu nootoon. Ku dellu ci samay waxu démb, dama doon wax nous ne sommes ni contre ni pour tel ou tel pays, mais nous sommes pour le Sénégal. Bu ñu nangulee ci loolu, ku ñu nangul ci loolu ak lu mënoon a xew suñu diggante, mën nañu xool lu ñuy jëflanteeg yow. Souveraineté, ñu teg ci réappropriation de nos ressources, mooy lépp lu ñu Yàlla xéewale, ñu fexe ba téye ko suñu loxo. Ressource financière mooy li ñu am as tuut ci koom, te su dee ci wàllu état li koy gën a màndargal mooy moom la ñuy jël pour def budget, di def dépense publique, rawatina investissement, di ci joxe ay marché public. Ñu fexe ba xool la ci ëpp nu muy desaatee ci réew mi ak ci loxo doomu réew mi.
Souveraineté sur nos ressources naturelles mooy lépp lu ñu Yàlla wërsëgale ci géej gi, masalan jën gi, ci pétrole, ci gaz, ci phosphate, ci zircon, ci or ak leneen ak leneen, ba ci suuf si nga xam ne moom la ñuy bayee, ñu fexe ba lu ci waay di am na ci réew mi ëppale fuuf. Loolu diglante woon nañ ko ak Sénégalais yi. Ba 2016 mu bindoon ab téere wax li ñu defoon ci suñu pétrole, suñu gaz. Souveraineté wala ñu teg ci li ñu tuddee woon fexe ba yorinu réew mi doon yorin bu sell, gestion transparente accompagnée de reddition des comptes. Lii dañ ko diggante woon ak askan bi, mooy fexe ba kenn ku nekk sa sañ-sañ du wees li la yoon tënk ci say responsabilité. Moo xam alalu réew mi ñu dénk la ko ne la lii na dem ci hôpital, lii na dem ci tali, lii na dem ci courant. Moo xam sañ-sañ bi nga yor ci doole, ñu ne la bu ko jëflante, bu ko utiliser pour faagaagal nit. Loolu engagement bu rëy rëy la woon ci suñu engagement, ñu jël ko digganteeg askan wi. Newoon it li nga xam ne moo doon yóbbee réew ba benn minorité bu ndaw ŋànk réew mi, te li ko gën a firndeel muy le jeu des lobbies, bu ñu ñëwee dinañ ko fi dindi. Newoon askan wi ni dañu xam lan mooy priorité réew mi, ndax priorité réew mi def ay dépenses puukare la wala delloo alal réew mi ci li nga xam ne mooy suuxat réew te jiital ci les secteurs prioritaires lu mel ni mbay mi, càmm gi, napp gi, industrie bi, parce que loolu mooy génne réew ci guuta, mooy génne réew ci ndóol, mooy créer emploi. Ci gàttal dama ko tënk rek, waaye weesu na lii. Waaye lenn ci li fës ci suñuy engagement lii la woon. Bi ñu toogee ba léegi ci lañu ne. Ma bëgg a biral sénégalais ni waat naa ko ci Yàlla mi ñu bind ñun, lii buñ ko defut du aajo ci ñàkk a def li ñu war a def. Mooy lépp loo xam ne humainement lu nit war a mën a def la ba war cee tayle suñu bakkan, bu ko jaree dinañ ko def pour lii am ci réew mi.